Ibrahima Gassama, nekk ressortissant ci diwaanu Casablanca, moo leen di nuyu, di leen ziara. De passage, commencé nuyu bi par ci waa Casading mi nga xam ne ñoom ñoo ñu permettre tey bi ñu def vidéo bi, di prononcer ay mots par rapport ak suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi. Ñu ngi leen di nuyu ci weer bu tedd bi, di leen ziara, di leen baal ax, di leen baalu ax, di leen ñaanal tey sàkku si yéen ñaan. Waaw, di leen fàttali, di fàttali suñu bopp ci weer bi ngëneel gi ci nekk, rawatina mu tombeek mbas mi Covid 19 bi nga xam ne moo dal suñu kaw te métti suñu bare, ñoo xam ne tey jii boo xool 90 % ressortissants yi liggéeyuñ. On a eu pas mal de questions, gars yoo xam ne xamuñ fu ñuy jëm, ñu ngi ñuy laaj à chaque fois ci wàll carte consulaire yi, aussi ci wàll ndimbal mi, aide étatique bi nga xam ne moom la nguur gi joxe. Waaw, ñi nee nañu dañoo am problème carte consulaire, ñii nee nañu seen carte consulaire dafa réer, te pour ñu régulariser wu il faut ñu ñëw fi ba Casa, te interurbain bi doxul, munuñ dem, munuñ dikk. Ñii nee nañu aussi problème mu internet lañ am, ñii aussi nee nañ ñoom xamuñ ci mbir mi dara. De ce fait, la porte est grandement ouverte. Dafa am benn dina am benn numéro boo xam ne dinañ ko def ci suuf. Bu ko defee, ñi nga xam ne dañoo bëgg a def vidéo wala ñi nga xam ne dañoo bëgg a lancer benn audio, ñu lancer ko. Bu ko defee, ñu xool ni ñuy trouver une solution par rapport à leur demande. Waaw, d'ailleurs loolu taxoon na sax ñu dem seeti suñu benn mbokk sénégalais boo xam ne mu ngi fii. Waaw, dinañ leen présenter vidéo bi léegi.